Seeni taataan.
Weeru cofeel, weeru ngëneel mooy Ramadan.
Nañ teewlu Anwarul Qulub, fas yéene taataan, fas yéene taataan, fas yéene taataan.
Nañ àndandoo di gunge weer wi ci aw.
Ñaaxaa gis 2 jours a ngi nii ma toog gisuma ko. Xam naa moom damay waaj ñëw jug léegi dem seen kër xool.
Am na lu ma bëgg ñu waxtaanee ko nag si jàkka ji balaa gaa yi ñëw.
Ci sa waay da nga indi tika débat de, man de fi mu toll nii.
Man daal leen daf maa xaw a jaaxal si jàkka ji.
Xanaa waxoo jàkka ji.
Yaa ngi dégg kuy nodd?
Sa man dégg naa nodd gi léegi de, waaye billaay li muy nodd gi.
Dara xamu ko, dara dara. War naa dem ba sonn ngeen fal ma noddkat bi ngeen di dof doflu.
Ah.
Di ngeen yàgg a dégg nodd bu leen naqat de.
Man li ma ci gën a métti nag mooy.
Waaw.
Kooku noonu di ànd ak imam sa waay moom dañoo war a wax ak moom. Moom day ñëw rek gaa sàppe yi day ñëw di buñu buux rek.
Dungur dungur.
Waaye sama waajaa ngi nii Omar.
Ismaël.
Ña ngi jàmm.
Ma si jàmm.
Gën naa laa gis.
Maa ngi fi rek.
Sànq lii rek laay wax nii naan xaama ñëw dem seen kër.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Daa mel ni mooy ñëw nii de.
Eh.
Kilifa gi.
Seen Diop.
Ziar naa la.
Diop Diop Diop.
Yaa am jàmm.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Maa nga naan yaa ngi toog bu baax a baax.
Sant Yàlla bi.
Ana xale yi?
Ña nga fa.
Waa ñëpp si jàmm rek.
Ñu ngi si jàmm,
alhamdulilah. Temps yi moom da ngay raar grand place bi de, lu xew?
Waaye déet.
Xam naa daa am ak coppati.
Ah.
Xam naa daa am ak coppati.
Mooy yëfu xale yooyu noonu. Ñu wees nañ foofu ñun.
Moo bàyyi ko rek.
Doy na waar. Cey àdduna.
Yaa ngi waaj.
Maa ngi waaj, laay waaj.
Koor gi ñëw na de. Man sànq laa dégg si rajo bi ñu naan bu ñu woorul tey dinañ woor suba.
Waaye yéen a ngi waaj rek.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Waaj waay waay waay.
Waajati lan?
Ah, sama gars yi, sama mbokk yi, yéen nag moom nag dee leen waaj waay, ngeen naan waaja ci
Ñu ah ñun kat chaque jour ñu ngi waaj di waaj ay suñuy programme ak suñuy mbir. Loolu kat nag dëgg Yàlla wax ko sax yàq la.
Ah.
Suñuy programme. Ñu ngi ci.
Loolu baax la moom.
Waxal lu ñuy waaj.
Li yeneen bi wax.
Mu di.
Suumu.
Déet. Suumu xaar na xaar.
Ndax Yàlla moom nee na nit moom ay jullit day war a booloo nekk benn, mais war ki ñuy war tey ki ñuy war suba, loolu Yàlla bëgg ko. Nee na te yow xam naa ni sax yow daaw sax daanoo war noonu ndax lii.
Xaar kay.
Suumu wër leen. Bi rox bati suñu gisee weer te tey la seen dugg njëkk gi.
Gisaguñ nag, gisaguñ nag, bàyyi ba ñu gis, bàyyi ba ñu gis.
Man xam nga la moo ma jaaxal ci moom, ndeysaan sama gaañ la nag, mais moom bu indi nouvelle.
Waaw.
Nu mu koy indee moo baaxul.
Dama sa nouvelle imam
day fekk gars yi sonn bay bëgg a dee ñëw toog di noppalu ci suñ grand place bi, mu ñëw di yàq climat
Man sax nouvelle imam lay xaar.
Waaye yow mango yaa ngi fàtte mango daaw ñu war nag.
Ah, loolu yëpp xale la rek.
Waaw.
Si nga bokkoon.
Ah, waaye léegi tamit ay mag lañ, mag rek. Waaw nag bu ñu ko defee nag nañ ci préparé.
Incha Allah.
Man imam laa wóolu.
Man saa wax yooyu moom imaam rek moom.
Imaam la.
Imaam ay toog ci jàkka ji di wax ñu di ko diglu. di ko dégg ndax li muy wax dafa leer.
Imaam laa wóolu.
Ismaïla. Yaa ngi jàng rek.
Waaw.
Baa yaa ngi góorgóorlu.
Maa ngi góorgóorlu kay.
Foo toll?
Maa ngi suratul Kahf.
Ah, jàmbaar na de, waaye gënal góorgóorlu bu baax a baax.
Mais li ngay wax tegoo ko fenn, yow jàngoo, sa dooma lay jàngal ngay am looy wax.
Bàyyi ko.
Ñu sonal.
Xamul alif, alif xamu ko.
Doo doon góorgóorlu benn, góorgóorlu si fukk, ndax ñëpp xam na ni dangay doomu imaam, te doomu imaam moom si quartier ñu ne la nga koy xoole. Léegi moom bëgg nañ daal maam na doon si yoon bu nu tette suñu bopp ba suñu waajur yoon bu nu tette di suñu kéem lay kattan, yoon boobu lan lay teg ba nga xamante ni njub bu nekk suñu yëpp ya na roy ko si ñun, ndax ñun ay royukaay ni fii ñu ne sax ñëpp ñun lañuy wax. Kon dañuy jéem a def sa kéem lay kattan waaw.
Ku am waajur bu mel ni yow daal daa war a góorgóorlu, ndax man li gis naa li ngay daj yëpp, te man war naa dem nag ba mel ni yow.
Alhamdulilah, loolu day sant la, ndax booy jël référence sa waajur rek ndam rek la am. Waaw, xam naa ne nag dama bëgg na may ma ndox ma galaxndiku ngir waajal julli bi. Waaw.
Yow li ma gis li mu doon weer bi la kay moom la. Papa, papa.
Waaw, Ismaël.
Waaw.
Ba jàmm la?
Jàmm la kay, weer bee lee ma gis moom la.
Weer ban?
Ma nga nee. Gisoo ko bu baax, mu ngi nee.
weer Baa ngi.
Daa commencé jëmmal, mu ngi nee.
Weer baa ngi, gis naa ko.
Moom la.
Gis naa weer bi.
Moom la.
Ndeysaan.
Fa marhaban yow weeru koor, weeru ngëneel, yow buuru weer yi, yaa teeru mbégteenu ñeel, yaay weer bu ñëw indaale leer ngir jox na ko. Kon nan la soobu sax di woor ndax jar na ko. Dem woo ma sa yaay soxna May, gaaw a gaaw.
Daal koor gi daal.
Waaw soxna May. Waaw. Soxna May, da ngeen jot weer bi léegi leen gis nii man ak Ismaïla. Léegi nañ waaj xëdd, xaaral ma jox la xéewal bi nga mën a waaj xëdd bi.
Sax day woor nag, daa woor de ren moom naa woor.
Ah, sama yaay, sama yaay, kii mooy sama yaay, day góorgóorlu.
Léegi màgg na sax.
Ah, waajal fii xëdd ngir ñu mën a yeggali koor gi. Incha Allah xam naa ne nag maa ngi dem si sama gaay ya, yëgal leen ni weer bi feeñ na. Xam naa ne sax du ñàkk ni ñoo ngi ci werante. Léegi nag maa ngi dem sa gaay.
Waaw, bu guddee léegi heure baax bi léegi mu ñëw.
Waaw, naa ñëw incha Allah.
Ah, ma ñëw dugg.
Asalaamaaleykum.
Imaam Ngom. Imaam, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Diop.
Yaa am jàmm.
Maa ngi leen di ziare.
Alhamdulilah.
Naka yitte yi, sëñ Yéen a am jàmm baax a baax.
Di ziar baax a baax. Sant Yàlla bu wér.
Maa ngi leen di ziare.
Alhamdulilah.
Tabaarkalla.
Tabaarkalla.
Nii ma leen fekkee de moom.
Sëñ Imam.
Waaw, Ah, maa ngi jégalu de.
baal ma.
Maa ngi tuub wax dëgg. Nu ma leen fekkee nii de moom.
Alhamdulilah.
Bég naa si lool.
Sant Yàlla bu wér, imam.
Ndax de mbooloo bi day doole. Te bis set yéen seen mbooloo moom, xam naa ni njariñ rek nañ si am. Ndax foo leen toog di booloo, génnul jàkka ji, génnul Yàlla, génnul yonent bi. Moo tax ma am mbégte lool si yéen. Maa fu mu leen fekkee neen booloo rek, damay gën a am sawarte, gën a soññaat sama bopp.
Dëgg la, imam.
Bég naa si yéen lool, tubaarkàlla.
Jërëjëf imam, parce que ñun moom lépp loo ñuy wax day doon lu ñuy jëfee.
Waaw.
Ndax sa waa ji bi mu ñëwee sax dañuy commencé am lu muy expliqué. Leerul ci suñu bopp sax, mais dañ ne ko dañuy déglu imam. Ndax yow kat yaay imaamu quartier bi, te lépp loo ñuy wax rek da nga koo teg ci siraatal mustaqim. Kon lépp loo xam si rek yaa ngi ci, ñun ñu ngi sa ginnaaw, incha Allah.
Doguma la sax maam, loolu moo waral ba ma ko gisee rek ma ni waruma kaa kenn waru kaa yëg. Ndax yéen yéen a yore lépp lu jëm si jàkka ji. Ma njëkk leen xibaar bi. Xam naa ni sax fu mu toll nii war nañ kaa yëg.
Lu ñu yëg foofu, imam?
Sëxu Ramadan Mubarak. Ay sëñ Ndiaye, sëñ Diop.
Nañ àndandoo di gunge weer wi ci aw yiw, Yàlla ko rang ay ngëneel ci Ramadan. Nañ àndandoo di gunge weer wi ci aw yiw, Yàlla ko rang ay ngëneel ci Ramadan.